Sunu gan Mame Diarra Diop, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi.
Waaw, jërëjëf.
Di nuyu Georges Déthié Diop ca ministère bi ñu dénk xëyu ndaw ñi, ministère emploi, formation professionnelle ak apprentissage ak insertion, fa ngay liggéeyee. Yaa fay directeur u service bi ñuy woowee SNOP, service national d'orientation professionnelle. Am na lu ngeen sóob fan yi, yéen waa ministère boobu Dame Diop jiite, jëm ci amal ci ay gox 3 fanu yoo xam da ngeen ciy waxtaanee wàllu xëy. 72 heures des pôles emploi et entrepreneuriat, foog naa Pikine ngeen ko njëkkee woon.
Waaw.
Yéen a ngi tàmbale bu Kër Massar tey. Luy sabab li ak luy njëriñ li bala ñoo sori?
Waaw, comme ni nga ko waxee léegi nii, xëyu ndaw mi la ñuy wax. Donc depuis un an ñu teg programme bi, ñu dem ci essayer. Après, à un an après, ñu def évaluation, ñu ne léegi il faut ñu dem département bu nekk, ñu def fa rassemblement, wax ak nit ñi, ñu xam, gën a xam lan mooy programme bi. Donc ñu commencé ko région Dakar, département Pikine. Bañ fa demee, vraiment li ñu gis moo tax ñu gën a conforté wu que ne war nañ ko def, parce que bañ ko lancé, dañu xool ne ay presque 3000 ñoo ci inscrire woon, mais en 3 jours am nañu presque lu toll noonu, ndax 250 et quelques jeunes ñëw nañu ak femmes inscrire. Donc ñu gis ne engouement boobu dañ ko war a maintenir, te buñ ko maintenir aussi, lépp lu ñu ci jëlee rek dañ ci war a def solution ci à travers ñi nga xam ne bànqaasu état bi nga xam ne ñoom ñoo war a gérer loolu. Moo xam 3FPT mooy joxe bon de formation yi, DER moom mooy financer, ONFP moom it dafay former, ñu am ANPEJ nga xam ne moom mooy nag jël données yi. Donc données yi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne dañuy inscrire ANPEJ, ci ANPEJ la ñuy jaar. Donc ñu mën a am données à temps réel yoo xam ne dinañ ko mën jox population bi.
Bindu bi moom du lu bees, yàgg nañoo wax nit ñi kaay leen bindoo, kaay leen wax lu ngeen bëgg a liggéey. Waaye bu ñu yeggee ba ci biir ba fa mu jeexee, ñu bëri duñ gis dara. Lan la seen xew wi mën a fexe ba xale yooyu di ñëw foofu ci seen 72 heures yooyu, comme yéen a ngi dem Kër Massar, mën ngeen leen garantir ni bu ñëwee dinañ am dara?
Waaw, am dara bi moom mu ngi fi. Xam nga aussi du loo xam ne nii yomb na, parce que formation bi dafa am nu mu tëddee. Xam nga nit ki bu ñëwee ne dama bëgg a former wu, loolu lépp dañ koy préparer, dañ leen di boole par selon ñoom li ñu bëgg a def, ñu dem ci 3FPT mu jox leen bon. Donc loolu temps de traitement boobu aussi, population bi dañuy ñaan ñu may ñu ko. DER bi aussi, financement, kuy financer aussi il faut nga xam li ngay financer, xool projet bi ba xam ndax projet bii buñ ko financer boroom dina ci mën a gis boppam. Donc c'est vrai que nit ñi yàkkamte nañu, mais ñu ngi leen di yëgal ne depuis ñu commencé, bànqaas yooyu ma la wax, ku ci nekk li nga xam ne yaa ngi ko ciy def, yaa ngi koy def pour mën a joxe solution par rapport ak xëyu ndaw yi.
Pikine wa nga xamante ne fa ngeen doore, est-ce que am na ay ndaw ya nga xamante ne ñëw nañ fa, au-delà de inscription bi Babacar wax te mu yàgg fi lool? Est-ce que am na ay ndaw ya nga xamante ne amee nañ fa xëy?
Ah waaw, parce que biñ fa jógee, on avait presque 3000 de 2559 yoo xam ne yi bindu nañu. Mais boo gisee 3FPT, presque ñim ci jël en charge yi bëri na, parce que jël na plus de 2000. ONFP aussi jël na, ñu am DER aussi, am na ñoo xam ne sur place jox nañ leen financement. Ñi nga xam ne bindu woon nañu, parce que it nañ comprendre leen, ñi nga xam ne ñoo bindu keroog, temps de traitement lañ def. Mais ñi nga xam ne traité nañ leen mooy ñi nga xam ne nekkoon nañ ci base de données bi, ak ñi nga xam ne biñ leen xoolee ci 2 jours yi, automatiquement xam nañ ne ñii mën nañ leen jox formation ak wala ñii mën nañ leen jox insertion, ñooñu lañ jox. Léegi ñi nga xam ne ñu ngi bindu, ñu ngi nekk ci temps de traitement. Bu ñu demee Kër Massar aussi, ñi nga xam ne ñii bindu woon nañ, dañ koy traité. Ñi nga xam ne nii sur place ñu ñëw, ñu xoolaat, parce que nit mën na bindu dem quelque temps mu changer wala nekkatu fi. Donc il faut que loolu aussi ñu sóoraale ko. Donc dañuy actualiser suñuy données, ku ñëw ñu xool ndax nekk nga ci base bi. Boo xamee nekkoo ci base bi, ñu bind la.
Comme ça ñu xool nan la ñuy jëlee après sa préoccupation.
Yooyu nga juñ sànq, ay DER ci wàllu financement, 3FPT ci wàllum formation. Mais est-ce que am na ay emplois ya nga xamante ne c'est des emplois yi nga xamante ne emploi yuy yàgg la? Ndax yenn saa yi yenn emploi yi ñuy faral di gis, c'est des emplois yi nga xamante ne benn at, 2 at nga dem wuti leneen.
Non, bon, du benn at, 2 at nga uti leneen. Xam nga programme bi dañ ne képp ku ñu jël ci programme bi am nga contrat 2 ans renouvelable. Donc il faut aussi, parce que même yéen ci seen kii yi da ngeen di jël stage, da ngeen di jël emploi boo xam ne après da ngeen di bind ci, comme ni ñu koy waxee, contrat à durée déterminée. Su paree, bu la joxee satisfaction nga signé waatal ko, bu la joxul satisfaction nga bàyyi ko. Mais bii programme dañ ne 2 ans renouvelable. Ci 2 ans yooyu renouvelable, yow yaa ngi ci base données état, te lépp loo xam ne nii mën nañ ko def au cours pour mën la jàppale nga mën a demaat ci beneen emploi, dañ koy def, parce que am nañ bànqaas yoo xam ne comme ñun suñ service yooyu, loolu la ñuy jëriñ. Donc du dañ lay jël 2 ans rek bàyyi la noonu, après nga dem. Donc am na ko ci contrat yoo xam ne, par exemple la convention état employeur, mën nga am contrat 2 ans, mais nga dem ci entreprise bi, entreprise bi recruter la, contrat à durée déterminée, indéterminée. Waaw, loolu moom am na. Donc dañuy comprendre aussi que ne projet bi dañu bëgg a jël ndaw yu bëri, te am na ci yenn métiers yoo xam ne, comme par exemple pavage yeeg yooyu, ay durée la ci benn localité, buñ paree jàll ci beneen localité.
Loolu la ñuy wax emploi précaire, maanaam signer le contrat yi fan nga am nga mos dara dem toogaat.
Non.
Di xaaraat.
Non, du précaire, parce que déjà jox nañ la solution. Xam nga suñ la joxee solution ba nga am looy am par weer, yow itam da nga war a am looy teg ba nga xam ne yow, man xam naa ne 2 ans la, mais mën naa préparer sama bopp. Ñun par exemple dañ lay accompagner nga def création d'entreprise.
Liñ lay fay mënoo cee préparer dara. Bu la ceeb ak diwlin jàppee, mu yem ca, mu jeex, nga toog di xaaraat.
Non, waaw, mais même boo ci mënul dara, nga commencer un projet d'insertion. Loolu c'est possible avec la DER. Nga maa ngi am dara léegi, man sama xel dal na, léegi damay préparer benn projet d'insertion.
Xam nga liggéey booy fayee ko ay 50 000 ak 75 000 jëmul kër, yorul kër.
Waaw, mais moo tane nga bañ a am ko. Xam nga xale
Bu ko bu ñu déggee ne yaa ngi tàmbalee jot, soxla yi gën a bëri, fajul dara.
Xam nga ñun ñi nga xam ne amuñu sax 50 000, ñun ñoo gën a sonn ñi am 50 000. Sénégal moo tëddee noonu, loo gën a am soxla yi gën a bëri. Mais li ngay am au moins, ki nga xam ne da doon xëy, yaayam di ko jox ndékki, moom su amee lu mu jëlalee boppam en charge.
50 000 mënoo sa sax fay lojaas, xam nga loolu tam.
Waaw, xam nga lo loolu moom dama la koy bàyyee ñeneen ñu wax ci, mais xam naa ne moom loolu cher na. Mais dama ne ki nga xam ne même 50 000 lay am te amu ko woon, moom mën na teg un, parce que xelam mën na dal ndax am na lu mu yore au moins boppam, mën a ndékki, mën a defal boppam dara. Léegi kooku mën na commencer teg projet personnel professionnel bu koy permettre avant 2 ans am jeex mu mën a créer entreprise wala mu ne mën a investir ci dara.
Projet yooyu nga xamante ne dañ koy teg, est-ce que yéen da ngeen koy suivre?
Waaw.
Parce que jox nit ab financement itam, mën na leen ne lii laa bëggoon def, dugal ko feneen.
Waaw, loolu nag moo tax dañu évaluer programme bi, ñu ne bànqaas yi nga xam ne dañuy yëngu yépp autour, ndax dañ xam ngeen ne am na ñoo xam ne dañ ne ci pôle emploi bi ñoom ñu nga fa, mais am na ñoo xam ne dañu nekk à la périphérie, comme par exemple ñun suñ service d'orientation yeeg ONFP ñi ay ADEPME. Ñooñu dañu évaluer, ñu gis ne ñëpp dañu war a gën a lënkaloo. Léegi ñu ngi xool benn plateforme boo xam ne ñun ñëpp dinañ ci à travers plateforme bi mën di échanger les données. Ñu xool ne xale yi nga xam ne dañ leen di financer, pour financement bi mën a jur li ñu tax ñu financer leen, il faut que mu am benn accompagnement bu ñu leen defal. Loolu moom évaluer nañ ko ba xam ne service d'accompagnement yi, comme les services d'orientation, les services d'accompagnement à la personne, ñi nga xam ne ñoo lay jàpp di la tàggat ci entrepreneuriat, dañuy na gën a nekk ak xale bi nga xam ne moom la ñu financé pour topp ko ba nga xam ne du ñu am entreprise mort-née, lu ñuy wax entreprise bi dañ lay créer.
Looloo tax ma la laaj, parce que am na ay jamono ñu ngi doon wax ni ci wàllum financement DER, financement wu DER, am na ñi nga xam ne dañoo jot financement dem jël gaal yi.
Waaw, xam nga nag.
Tukkee xaalis ba.
Waaw, loolu moom mënu ci ñàkk, parce que ñi ñuy jox bëri na fii moom. Xam nga nit ki moo tax dès le début ñun motivation bi daf ci am importance.
Bala ñu lay financer, ñu xool sa niveau de motivation. Looloo tax ñu gën a jël yenn services yi dugal ko ci dispositif bi, parce que loolu bu ci amulee, nit ki boo ko joxee, peut-être da la jox projet ne la lii laay def, fekk ne moom mu ngi ci leneen. Mais loolu nag ay kii la yoo xam dañ koy minimiser, dinañ ko minimiser, du ñàkk, mais dañuy def tout teg ay dispositifs yoo xam ne de suivi yoo xam ne dina tax ñu mën a minimiser perte yooyu nga xam ne dañ koy am.
Léegi ñiy bindu moom, faaw nga jàng mbaa nga am formation. Ku jàngul, amoo formation, mënoo ñëw bindu.
Ñun sax, est-ce que du ñu jàngul ak ñoo moom lañ gën, ñoo ñu gën a soxal.
Gis nañ xale yu jigéen ñi ñëwoon Pikine ne ñoom dañoo bëgg a def togg, ñi ne dañoo bëgg a ñaw. Est-ce que ku ne mën ngaa ñëw?
Ñun ñooñu déggoo lu ma la wax, ñooñu sax, est-ce que du ñooñu gën a soxal? Parce que xam nga ki nga xam ne mu ngi ci dispositif de formation, kooku soxlawul ñu koy jàppale. Ki ñuy jàppale te ñe suñu ministre Dame Diop daf ñu ci ñaax, mooy ñi nga xam ne par exemple génn nañ daara, amuñu métier, ak ñi nga xam ne ñii, comme ni nga wax, jànguñu, mësuñu nekk ci benn dispositif, ñi nga xam ne par exemple def nañu ay examen ba pare, bac ak yooyu yëpp dafa def ba sonn, mënuñu, amuñu bac, amuñu luñ jàngee, ak ñi nga xam ne ñii par exemple peut-être jàngoon nañu, nekkoon ci dara, génn, amatuñ fu ñu jëm, ñu bëgg jàng. Donc ñi nga xam ne nekkuñ ci dispositif bi, boo demee, ñooñu la ñuy gën a recevoir, parce que ñoo xamul fu ñu jëm. Xam nga ki xamul fu ñu jëm, fi mu jëm moo aaju ñu koy jàppale. Donc ñuy wax population bi que ne information yi, il faut ñoom ñu dem vers l'information. Pôle emploi yi ñu def ci département yépp, bu ñu fa demee, lépp lu ñu soxla pour information, nan la ñuy def pour jàng, nan la ñuy def pour ñu financer, même bu ñu mënta bind projet, nañu dem, am na ñu fa teg ñoo xam ne ñoo leen di accompagner, ñu bindal leen ay projet. Bu ñu demee aussi, bu ñu xamul ci lan la ñu war a mën a ja former woo, bu ñu defee appel à nos services, am nañu ay psychologues conseillers d'orientation yoo xam ne ñoo leen di jàppale ba ñu teg seen projet personnel professionnel, xam fu ñu jëm, ñu jàppale leen ba bu dee formation ñu am ko, su dee insertion aussi ñu jàppale leen ci élaboration seen projet, bu ñu leen financer aussi ñu ab jàppale leen ci ndànk-ndànk ni ñuy tegee seen projet.
Mbaa politique du ci dugg?
Bon, ñun politique pour lan politique?
Ah, ci li ci affaire pôle emploi yi ngeen def nii, di jox ay financement ak formation.
Non, xam nga ñu fay ñëw moom ñëpp sénégalais lañ. Ñun sénégalais yi ñoo ñu ñor. Suñu financement ak suñuy accompagnement formation amul benn ay kii fii nga far, fii nga far. C'est le sénégalais lambda moom la ñuy dimbale, parce que ñëpp ay sénégalais lañ. Xam nga seen fii nag moom loo def ñu ne politique moo nekk ci ginnaaw ña fa nekk nii.
Dafay bëri daal.
Waaw, mais loolu dañ koy jéem a combattre rek. Xam nga Sénégal moom li fi liñ fiy wax bëri na, mais soo demee en réalité suñu service technique yi, di nga xam ne Sénégal ñi fi nekk ci administration di liggéey, sénégalais yi ñoo leen ñor. Mais nag politique bi état teg, il faut ñu ciy jàpp pour politique bi mën a dem. Te politique bi mooy lan? Dimbale ndaw ñi pour ndaw ñi am formation, am liggéey. Parce que aussi dama bëgg a liggéey, indi projet, te yow amoo formation ci li nga bëgg a liggéeyee, loolu mooy problème bi. Xam nga ñi ngeen di wax naan financer leen demul, te parce que peut-être bi ñu leen di financer, ñoom li ñu bëgg a def sax xamuñu ko, amuñ ci formation. Donc moo tax formation bi, suñ ministre nee na nañu def accent ci formation bi, parce que mooy la porte d'entrée, mooy la base. Nit ki li ngay def, boo ko mënulee, doo mën a réussir ci li nga xam ne teg nga ko ne damay financer wu. Parce que ñu ci bëri dañuy dem ñu bindal leen projet bi, projet bi ñoom bindaluñ ko seen bopp. Donc li ci biir sax mën naa am ignoré nañ ko. Donc ñun nag loolu lañ bëgg a combattre. Képp ku ñuy financer, dañu bëgg yow sa projet nga porter ko sa bopp, élaborer ko sa bopp, xam fa nga jëm, xam risque métier yi nga xam ne moom nga nar a investir, ba nga xam di nga ci mën a préparer sa bopp. C'est vrai que nag échec moom ci processus bi la bokk, da ngay daanu nga jógaat. Loolu aussi xale yi dañ ko war xam. Dañuy foog ne dañuy xëy rek commencer rek réussir. Affaire bi du demee noonu. Il faut que ñuy daanu di jóg di essayer. Peut-être sax nga perte, mais nga demaat, nga defarwaat, nga ñëwaat. Donc voilà.
Léegi yéen ministère bi, yéen ñi war a toppatoo xale yi ci wàllu woowu, bu fekkente ni yéen a ngi xëccoo seen biir ak xulo, ndax dégg nañ waa ONFP bi Souleymane Soumaré jiite wax ni ministre Dame Diop mi yor ministère bi, la mu waroon def jox ONFP jox ko ko ci wàllu jumtukaay ak ñoom seen, ndax nee ñu dañuy xëccoo ñoom politique ca njaareem ñoom ñaar. Loolu bokk na ci li indi ay jafe-jafe itam, ni war a jox xëy ndaw ñi di xuloo.
Bon, man gisuma fi xuloo de, xuloo moom amul.
Difficulté la boo xam ne am na, ñu ngi koy seet nu ñu koy lijjantee, mais xuloo mënul am ci diggante ministre ak kiiwam, directeur am. Donc loolu problème, difficulté bu ONFP am la. Ministère, au sein du ministère, ñu ngi xool nan lañ koy jàppalee pour difficulté bi ñu kii ko, mais du question xuloo. Te je pense que kooku benn exemple boo kii la, yàqul li nga xam ne processus bi nga xam ne depuis 2012 ñu ngi ci. Parce que nag kuy wax te Yàlla rek tax ngay wax, nga xam ne formation professionnelle, jéego yi mu def rëy na, te jarul sax ñu nekk fi di ko wax, parce que toujours ngeen gis nga chiffres yi ñu leen ciy wax, fi ñu jóge woon ci centre de formation ak fi ñu toll ubbi centre de formation. Li ci gën a kii sax mooy centre de formation yu njëkk yi, centre de formation mbindaan lañ leen tuddee woon, ay CFP, ku jàngul fa ngay dem. Léegi centre de formation yooyu dañ koy yokk ba nga xam ne métier technique ak électricité ak yépp ngi ci biir. Donc élargissement accès bi ak diversifier, ñu yokk élargissement mooy ñu yokk kii école yi, nit ñi, centre yi nit ñi, xale yi mën jànge. Diversifier mooy ñu jël yeneen métiers yoo xam ne nekkuñu ci woon, léegi ñu nekk ci, parce que am na métiers yu bëri yoo xam ne nekkuñ ci woon, ay agriculture ay, mais léegi am nañ ci ay offres yoo xam ne, parce que ñoo ñëw boobu moo gën a mën a jël ndaw yi, ay agriculture, ay élevage, loolu moo gën a mën a jël ndaw ñi. Te yooyu ñu ngi ciy yokk 45 centres yi ñu war a tabax. Am na ci pàcc bu bëri boo xam ne ci secteur boobu lañ ko teg. Te je pense que bu ñu loolu bu ñu ko defee ba réussir ko, dinañ gën a mën a élargir accès bi, dinañ gën a mën a jàppale ndaw yi ñu am métier. Parce que boo xoolee agriculture, dañu foog nekk ci àll ba rek moo ko mën def, mais léegi gis nañ ne pour nga mën a réussir, il faut nga jàng ko. Te boo ko jàngee ba pare, xam ngeen ne agro business moom, li mu mën a indi ci koom ak li mu mën a indi ci xaalis, amul benn secteur boo xam ne yombe na noonu wala gaawe na noonu.
Li tax ngeen di baral mbir mi nii bokk na ci liggéey yi nga xamante ne njiitu réew mi defoon na ko daaw ci wàllu tegandi fi itam programme xëyu ndaw ñi. Est-ce que programme boobu am na ay jéego yi nga xamante ne def na ko? Buñ ko doon natt, lan lay doon? Ndax ba léegi ndaw yaa ngi xaar.
Waaw, ndaw yaa ngi xaar, mais Waaw, xam nga dañ ne woon 65 000 emplois, mais boo xoolee chiffres yi ñu am, ñu ngi ay 63 000 et quelques, 500 et quelques.
doxul lool de.
Parce que gis ngeen leen, xam nga wax nga ko sànq naan mais kii bi, xëy bi, emploi précaire.
Loolu jaaxal
Mais au moins on a plus de 63 000, te am na ci presque 5000 yoo xam ne ci jàngale bi lañ nekk. Loolu moom emploi boobu du emploi
Loolu moom fës na, waaye leneen li ngeen wax moom, teg ci baaraam.
Mais Dañ ciy teg baaraam, parce que boo gisee, yaa ngi gis xale yi ñuy liggéey ci mbedd mi.
ne lii la.
Boo gisee chantier yi fi nekk yëpp, xale yi ñu ngi ci nekk di liggéey. Ay chiffres la yoo xam ne yu leer ñaañ, yoo xam ne ku dem fañ koy
Man ma ne ba rek journalier mooy xëy daal.
Waaw, mais mooy xëy. Ah, da nga ko xeeb nag yow Babacar.
Xeebuma ko. Emploi durable lañ wax.
Moo gën tëdd xëy suba ñu lay jox.
Luy jëmbat kër. Loolu la.
Mais loolu jëmbat na kër, parce que dañ la jox loo xam ne da nga ci mën a ji pour am leneen.
Jërëjëf.
Waaw.
Mame Diarra Diop, jërëjëf.
Waaw, man maa leen di gërëm.
Ñu ngi lay gërëm ci li nga ñëw. Yow yaay directrice du Service national d'orientation professionnelle ca ministère de l'Emploi, de la Formation professionnelle, de l'Apprentissage et de l'Insertion. 3 fan ngeen nar a def Kër Massar tey ngir dimbale xale yi ci xëy. Jërëjëf Georges, jërëjëf.